Waa ji day soob rek. France kii ko yónni, Orange Money ko yónni pour tiital waa Wave yi, clients yi Wave yi. Waxul dëgg de. Ci biir wax ji def na 9 heures la ko récupéré, 9 heures ba une heure quelque, 4 heures de temps mu toog di xoolee, mu récupéré waat ñaari kii. Ñett yi moo indi fii yëpp moom moo ko fay ci loolu. Bi ci des mooy nan la monde bi mënee nekk benn monde, ñu ne la xaay baa ngi Indonésie. Dégg nga ni mu yónnee message bi, ndax ki ko dégg gëm ne waa Wave mënuñoo récupérer xaalis bi? Non, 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 man gëwuma loolu. Gis nga kii, waa Orange Money ñoo ko yónnee pour mu jàllale message bi. Technicien la nag, waaye message bi boo ko dégloo, vocalam bi ak liñ bind, da ngay xam ne kii day fen. 9 heures lañ jël xaay bi, ñu demaat ba une heure nangam, 4 waxtu après. Mais na wax ci diggante bi moom ci lan la nekkoon, comme gis na ko. Man gëwuma li mu wax de, da leen di nax rek. Amul benn application bu ñu la mën a yoon, parce que loolu boo ko déggee da ngay jàpp ne boo duggul ci application wala Wave dañoo sàggan. Gis nga France mii, moom moo ñu doon fay ko 1000 bu na 100 pour yóbbul ñu ko ci coin bu ne ci Sénégal. Bi Wave ñëwee def ko 10 dërëm, da koo mujj def 8, ñu lànk ba léegi. Ci loolu la ne publicité lay def nii pour yàqal waa Wave. Déglu leen bu baax message bi, li mu wax du dëgg. Voilà, Indonésie ak Mali gi ñoo yem ci mbir mi. Internet international la, fu waay mën a ne ci kaw planète bi, loo fi sàcc mën nañ laa booleeg Interpol. Mu ne la Wave nee na mënuñ koo jëli. Loolu mu ngi lay wan ne la Wave dañoo débolé, maanaam dañoo néew doole. Buñ la sàccalee xaalis doo ci jotaat. Li mu wax waxul dëgg. Ñetti fay yëpp moo ko fay, moom moo ko fay. Benn bi 9h40 quelque, ñaar yi 13h ci même place bi. Ñëw nag jël publicité bi, bëgg a wan nit ñi nag ne leen Wave baaxul. Man loolu laa gëm. Indonésie, bu la waxee Indonésie day mel ne Indonésie dafa sori. Monde bi léegi fenn soriwut, amul fenn foo la yow ngay gis ku defee caay caay Indonésie ñëw Sénégal, ñu jàppale delloo ji foofa. Bi ci des mooy règlement yi. Internet dafa am ay règlement. Ku ne fa nga denc sa xaalis dafa am banque yu ko responsabilisé. Compte bu nekk balaa ñu ko defar yooyu, c'est des foutaises. Lu tax defuñ publicité bu mel noonu ci Orange Money? Moom mii lañ fay pour mu def publicité bi pour tiital nit ñi ci Wave. Bu leen ci ragal, Wave amul benn problème. Bu sa xaalis demee danañ la ko delloosil, ñoom ñoo ko sécuriser. Nit du bi xaalis di yëg xaalis yi jàmbur te mënoo fa xaalis bi dem doo ko mën a. Mais nan la nit di ñëwee jox ne la jox ma say nag ma sàmmal ma leen, bu ko Indonésie ñëwee sàcc nag yi, mu ne loolu mënuma ci dara? Loolu xel nangu na ko. Kon lan moo taxoon mu jël responsable day sàmmal nit ñi? Publicité va Orange Money la, du dëgg de. Caam maa la wax loolu, te ku ko weddi rek nga déglu waxam ji, xool dat yi, xool ni muy waxee. Ab technicien bu ñu fay la, dégg nga, 100 000 wala 200 000 luñ ko jox, mu jël vocal bi sànni ko ci biir nit ñi pour xuuxal leen, pour ñu ragal Wave. Bu ko defee Wave ñàkk client, Orange Money mën a duggaat ci seen biir. Bi muy def 8 dërëm te doon ñu fay ko 100, mënoon na 8. Bi Wave ñëwee def 10 dërëm, booba la doog a def 8. Gis nga français yi, bu ngeen leen xamul, ci suñ biir la ñuy dugg di ñu jaxase. Nañ jàppale Wave, mu ngi ñuy dimbale ci côté yu nekk. Xaalis bi jóge Europe di ñëw Sénégal léegi doo ci fay dara, presque dara, presque. Waaw, MoneyGram a ngi yuuxu, Western Union a ngi yuuxu, Orange Money ngi yuuxu, yeneen ak yeneen a ngi yuuxu, vareeg yu demee noonu yëpp a ngi yuuxu. Ñu bëri boo gisee ñu tëj grâce à Wave mi nga xam ne danañ bàyyi xaalis muy jàllal. Xaalis boo ko joxee ni mu jàllaleel la ko, bu dee 1 milliard ci suuf, balaa jant so 500 millions bi ngay jàll, beneen 500 millions mën nga cee liggéey. Ña ngi ciy liggéey, loola lañ jël ñoom def ko bénéfice. Fii ñi nekk Europe léegi seen CNV bu ñu yóbbu Sénégal xaalis, 1 euro la ñuy fay, même bu doon 1000 euros la. Dégg nga, loolu xam nga njëriñ la. Dañuy yàqal rek. Lii ñu lay wax ni Yàlla xam ne ko Wave dara tanewu ko. 10 dërëm mu jox la, 20 mu jox la, ñëpp ku ne yaa ngi yor sa banque sa poche fi ñu toll nii. Lii publicité xuuxal population bi la pour ñu ragal Wave, waaye bu leen ko ragal, benn dërëm du ci dem. Benn code waa ji mënta musa waane ba defar code ba pare, xaay bi dem, ñu ne la Indonésie la dem. Lu tax waxu la xaay baa ngi Guinée? Pour bëgg publicité bi jàll nga ne yii Indonésie, waaye loolu de sori na. Loolu dong lañ ci jublu. Moom mi ab technicien la buñ fay. Déglu leen bu baax vocalem, du dëgg de caab. Yàlla xam na ko, lii buy wax ni du dëgg. Ñetti transaction yi mu def, benn bi 9h45, bi ci def une heure nangam, 4 waxtu après. Ku lay sàcc dina toog 4 waxtu doog laa sàccaat, te am possibilité bi sàcc la. Bi ci des ñaar yi la doog a def ñu tegaloo, intervalle 10 15 minutes mu defaat yeneen ñaar, benn bi 4 waxtu après presque. Daf leen di nax, publicité, fausse publicité la. Baax na, jërëjëf. Loolu di laa ci xalaat man. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.